Waaj beneen boo xamee ni dimanche lay am, le 15 mars, ca benn barak daa Daaru Salaam. Adramé Diatta, ñu ngi lay ziar bu baax. Ab conférence bu mag boo xamee ni ñu koy organiser mooy Association des jeunes pour le développement de Kandioumbe. Kandioumbe dëkk la bu ne fan?
Waaw, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Pape, maa ngi lay ziare.
Ñu ngi delloo ziar.
Di la masawu, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu public bi fi toog yëpp. Di leen sant, di leen gërëm. Di la wax benn yóbbante mooy monsieur Adama Coly. Waaw, nee na sa xarit la, soppeem nga.
Dëgg la.
Mu ngi lay nuyu bu baax.
Nuyul ma ko.
Waaw, programme bi, comme ni nga ko waxee, association bi mu ngi nekk département de Bignona, région de Ziguinchor.
Ah, Bignona la nekk.
Bignona la nekk, ci biir benn dëkk bu ñu naan Ñaamoon.
Naan?
Ñaamoon.
Ah.
Dëkk bi foofu la nekk. Boo duggee, demee ba Bignona, mel ni kuy romb jëm Ziguinchor, am na benn rang-rang bu xonk bu dugg sa loxo droite.
Ah.
Village bi fa la ne.
Ñaamoon.
Association bi nag, ñu ngi ko créé depuis 2000, depuis 1979. Ñu nekkoon si, suñu papa yi nekkoon si, di dox di dem, di dox di dem, ba ñun xale yi ñu ñëw en 2002, ñun xale yi ñu jël relève bi. Bu njëkk ba lañ daan def mooy lan? Foo dem ay soirée yooyu, di organiser soirée pour besoin wu village bi daal. Si lañ demee noonu di xalaat, di xalaat, ba ñu indi conférence bi.
Très bien.
Ne nañu xool ne loo xam ne xëy na mag ñëpp dinañ si mën a participer si seen loxo, mën see dugal seen loxo pour village bi mu am koom-koom. Mu nekkoon loo xam ne lu jafe la woon, lu metti woon la. Ñuy muñ rek di dem ba Yàlla def liñ ko njëkk a commencé, bañ ko créé, cotisation ay 100 francs, 200, 100, si la ñu commencé ba fu mu ne nii ñuy cotiser bay am ay 5000 ak 10 000.
Très bien.
Ci catégorie loolu yëpp pour lan la? Village bi jampi jamono 1988 ay 1988, depuis jamono boobu ba léegi suñu maam yi lañ fa def rek moo fa nekkoon.
Kajombe.
Kanjumbe.
Kanjumbe.
Village bi mu ngi tudd Kanjumbe.
Kanjumbe.
Depuis jamono boobu suñu maam ba tabaxoon fa benn juma, ñu naan ko Cheikh Mouhamadou Koli. Yàlla defoon ko mu rampe lool. Jaaroon benn dëkk bu ñu naan Bunkilin, fa la jaaroon dem jàngi ji. Ba mu jógee foofu si la xaree ñëw Ndakaaru, daa di jàll dem Nimzak. Ba muy dem Nimzak mu ngi tolloog ak 1980, 1900, 1957.
Très bien.
La dem Nimzak. Programme bi le 15 mars la si la ñuy def programme bi, benn conférence bi benn barak Daaru Salaam, ñu naan ko Daaru Salaam Jokko. Fa la ñuy defee programme bi.
Très bien.
Lépp pour lan la? Defar suñu jumaa joo xam ne depuis jamonoy colonie la fa ne. Ñun ñoo ko defar, di ko cotiser ba Yàlla def na, macha Allah, kuule nañ ko. Mu am ay finition yoo des ay poto.
Kanjumbe.
Kanjumbe fu loolu daal moo ñu fi indi woon. Di sant suñu xalifa yi bu baax. Ñaari xalifa la ñu am: kenn ki Seex Bunaama Koli la tudd.
Bu Kanjumbe.
Kenn bu Kanjumbe. Kenn ki Seex Saadi bu Koli la tudd.
Bu Kanjumbe.
Bu Kanjumbe.
Très bien.
Macha Allah, ñu ngi leen di remercier bu baax.
Jërëjëf.
Di leen sant, di leen gërëm.
Voilà.
Merci.
Donc Association des jeunes pour le développement de Kanjumbe, dëkk la bu nekk boori Ziguinchor. Adramé Diatta moo leen fi teewaloon ngir waxtaane seen programme bi nga xamante ni dimanche la ñu koy amal, 15 mars, ca fi nga xamante ni moo di benn barak Daaru Salaam. Bu leen ko fàtte.